Sénégal7.com, l'actualité en temps réel. Présente Jotaayu émigré, émission bi leen di jox yaakaar, l'émission qui vous donne de l'espoir. Ndaw ñiy jël gaal gi di dem, yoonu suuf mbaa yoonu avion, jafe-jafe ñuy jànkonteel ci yoon bi ngir mën a dem bitim réew. Sénégal 7 TV moo leen di dëgtal jotaayu émigré yi ngir mun leen jox espoir ci réew mi ak ci Afrique, jafe-jafe yi xale yi di dund. Dans l'émotion. Santaat leen bu baax a baax, di leen gërëm si ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak Sénégal 7 TV suñuy programme, rawatina nag si jotaay bu bees bi nga xamante ne rek émission bi tey jii lañ ko door, muy am nag dimanche bu jot, di jotaayu immigré yi. Mbokk yi, jotaayu immigré yi, comme ni ngeen ko déggee noonu, jotaay boo xamante ni la rek dañ ci fas yéene waxtaanee si wàllum immigration clandestine, moo xam ñi jaar si yoonu ndox mi, moo xam également ñi nga xamante ne si yoonu Nicaragua la ñu jël wala yoonu Libye bi ak lu mu mënti doon. Waaye tamit dafay concerné ñi nga xamante ne aussi nekk sa bitim réew di fa dund, mu nekk ay doomi sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi un peu partout si diaspora bi. Émission bi loolu moo ko sabab, su ko defee ñu waxtaanee ko, di si dalal nag suñuy gan, invité bu nekk. Donc tey ñu am mbégte bu baax a baax dalal kenn si koo xamante rek di wuyoo si turu Aliou Fati. Aliou Fati la ñu dalal tey si émission jotaayu émigré yi. Moom nag mu nekk kenn si koo xamante ni mosoon na rek daal di jël yoonu suuf ngir mën a dem fële sa Libye, waaye nag li ko taxoon ju rek muy dem fële sa diwaanu Italie. Donc moom la ñuy dalal. Aliou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Waly. Karam Waly sawa nag, maa ngi lay fayu, maa fayu, maa ngi lay sant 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 ba gërëm. Maa ngi sant waa télé, waa Dakar 7 bi la.
Alors ñu ngi lay sant bu baax a baax. Si fàttali ni ñu ànd ak tuuti Meng, Ismaïla Fall si technique bi, Papa Massamba Ndiaye aussi si wàllum réalisation bi. Donc si xët bu njëkk dinañ doore émission bi si xibaaru immigré yi. Suñ si noppee nag ñu ñëw nag si jotaay bi, fas yéene am waxtaan boo xamante ni dañ ko seq ak Aliou mi nga xamante ni moom laa leen présenté noonu. Waaye tamit si biir émission bi, mbokk yi, am na si image du jour, dinañ leen ko rek daal di tegal. Su ko defee rek ñu daal di ñaanalante. Donc ñu rek daal di koy dooree laataa ñu ñëw si Aliou si li nga xam rek moom moo di xibaaru immigré yi. Alors xibaaru immigré yi lañ koy nag daal di dooree, mu nekk loo xamante ne rek ba tey ñeel wàllum immigration clandestine. Dañuy ñëw nag si ay convoi yi nga xamante ni xam ngeen ne boobu ba léegi ñiy jugee fii si Sénégal dugg si ay gaal, ñu ngi rek continuer di dem fi nga xam rek moom moo di sa diwaanu Espagne. Bii sax dikki démb la, mu nekk ab convoi boo xamante ni defoon na lu toll si 74 personnes. Si 74 personnes yi, am na si ñeent si ñoo xamante ni ay jigéen lañu, waaye tamit am si benn xale. Donc 74 personnes, quatre femmes, un enfant, sorti Sénégal, arrive à El Hierro. Donc El Hierro nekk fi nga xam rek moom mooy sa diwaanu Espagne. Mu nekk noonu ngeen di gis alors si image yi. Xibaar boobu sax ku ñu ko jox bokk na si taskatu xibaar bi nga xamante ni nekk si marine donc espagnole di Elena Maleno Garzon. Beneen xibaar bi nag moom mooy ba tey beneen convoi bi nga xamante ni boobu nag ndiki démb la àgg, daanaka sax si ay booru 19 heures yooyu noonu. Ba tey bu ñu ñëwaatee si ab convoi boo xamante ni def na 96 personnes. Donc si 96 yooyu tamit gis nañu am na si benn femme boo xamante ni mu ngi woon si convoi boobu noonu, ak tamit lu toll si fanweeri si ay tout tànk ak juróom-benn, maanaam 36 donc si ay mineurs, ak si fi nga xam rek moom moo di si diwaanu Tenerife. Donc loolu mooy image yi nga xamante ni moom ngeen di gis noonu. Beneen bi mooy am na si ab convoi boo xamante boobu moom ndiki tey jii la ñuy wax ak yéen. Convoi bi def na lu toll si 148 personnes, comme ni ngeen ko gisee noonu si image yi, boo xamante ni rek daanaka huit femmes ak voilà, huit femmes ñoom ñoo si rek daal di Bokk donc àgg fi nga xam rek moom moo di El Hierro. Donc bu ñu nag ko tënkee si convoi yi nga xamante ni si diiru lu matul 2 fan am na si 318 personnes yoo xamante ni àgg nañ fële sa diwaanu Espagne. Donc nag daanaka sax si noonee am na si nag lu toll si 10 jigéen ak ñett, maanaam 13 soxna yoo xamante ni bokk nañ ci convoi yi noonu. Waaye tamit si jamono jooju également jàpp leen ne 37 si ay tout tànk, maanaam ay mineur, 37 ñoo bokk ci li nga xam moom moo di si convoi yi nga xamante daanaka laata 2 jours àgg nañ fële si Espagne. Xibaar bi nag ñu ko baaxee mooy Elena Maleno Garzon, nekk taskatu xibaar, nekk fële sa marine bu espagnol, moo nag moo ñu baaxee bi la xibaar. Ba tey ñu wëyal xibaaru jotaayu immigré yi. Ñu fas yéene nag ñëw si li nga xam rek moom moo di si journal bi di L'Observateur sax. Daanaka moom tamit dikki tey ji am na si benn xibaar boo xamante ni daal nañu koy rek jox, jëmale ko nag si ab benn immigré boo xamante ni di wuyoo si turu ki nga xam rek moom moo di alors donc Amadou Kanté. Atam nag bu ñu koy xayma toll na si 30 at ak lu topp. Moo rek daal di faat ak papaam. Moom nag moo ngi noonu ngeen koy gis noonu. Donc faat papaam, li ko waral nag mooy dañu bokkoon ab benn boolu añ. Waaye nag ginnaaw bu ñu sukkandikoo nag si L'Observateur, ñu ngi xamal ko sax ne moom immigré boobu àndut ak sagom, maanaam donc malade mental la. Donc loolu bokk na si xibaaru immigré yi nga xamante ni donc bëggoon nañ leen ko baaxee. Comme ni ñu koy defee rek émission bu jot, laataa ñuy dalal invité bi dinañ leen informer li nga fekk moom moo di xibaaru jotaayu immigré yi. Ñëw nag si ñaaru pàcc bi, fas yéene nag daal di door jotaay bi. Aliou, alors ñu fas yéene rek daal di sekk waxtaan bi. Yow nga bokk si ndaw ñi nga xamante ni jël nañ yoon bi ngir dem fi nga fekk moom moo di Italie. Ma bàyyi la nga nettali yoon bi naka la demee woon si njëlbeen bi, maanaam bi ngeen di door yoon bi.
Waaw, noonu la kay. Fii kay moom yoon bi.
Waaw, sigil tuuti nga baal ma jàkkaarloo caméra bi.
Yoon bi noonu la, yoon bi métti na, méttool, mais métti na kay moom. Waaw, fii laa déparé, Kaolack laa déparé, dem ba Mali Bamako. Ma agsee Mali Bamako ci laa faye, ma fayee ba Bamako ba Algérie, jokkee Bamako dem ba Sévaré, jokkee Sévaré dem ba Tumutu. Bu ma àggee Tumutu ci la ñu jël woto, ñu jël woto Tumutu dem ba Borso. Mais diggante Borso ak Tumutu dañu am foofu ay nakari yu bare bare bare, parce que dañu am kaay yu xamante ni day nañu si déchet bi. Dafa am benn sonasta moom, man ak moom ñoo bokk benn koksa moom ci la.
Léegi laataa ñuy ñëw foofu noonu, nga baal ma, laataa ñuy ñëw fi ngay dugg noonu yëpp, dama bëggoon xam, yow nga ne Kaolack ngeen déparé. Lan nga doon liggéey d'abord avant ngay dem? Lan moo nekkoon sa liggéey?
Waaw, man peinture mooy sama liggéey. Nekk naa fii, liggéey naa ba ma am xaalis boo xamante ni mun naa départ dem ba Tunisie. Ci laa woo sama benn kaay, moom muy Italie. Ma ne ko: "Ah, man kay dama am benn jafe-jafe boo xamante ni il faut nga jàppale ma." Mu ne ma: "Loolu mooy lan?" Ma ne ko: "Ah, dama bëgg a jàppale yoon bi, mais aw ma nag ku ma war a jàppale." Mu ne ma: "Ah, amul problème, comme am nga xaalis bu la indil ba Tunisie fii, mënu ngaa départ." Waaw, ci laa commencé dem Casamance.
Boobu ñaata nga dajale si xaalis? Yaa ngi wax ne yow peinture nga doon liggéey. Boobu fekk na dajale woon nga si lu toll si ñaata?
Waa, dama amoon xaalis boo xamante ni yu ko manqué 1 150 000 la. Moo ko manqué 1 million. Après bu ma départ fii, jël xaalis boo xamante ni mun naa dem ba Bamako, ma fayu fii ba Bamako. Bu ma àggee Bamako, xaalis bi sama benn copain, si loxo benn sama copain laa ko bàyyoon. Ma bay, ma dem ba Bamako, ma woo ko. Après ma woo sama concert bi, mu ne ma danga war a fay Bamako ba Tunisie si capitale ba. Ma ne ko: "Loolu ñaata la toll?" Mu ne ma danga war a fay 375 000. Après ma woo sama benn copain, mu am fay ma 375 000, mais xaalis bi lu ma la koy bokkul si 375 000 boobu de. Après ci la fay 375 000, ma départ dem ba Sévaré. Bu ma àggee Sévaré am na benn.
D'accord, léegi dama bëggoon nga yem foofu rek, bëggaguma ñu ñëw ñu def ko étape par étape, bu ko defee ñi ñuy seetaan aussi ñu mën a comprendre aussi sa voyage bi nu mu demee woon.
Waaw, noonu.
Yow yaa ngi doon liggéey, ah, nee nga peinture nga doon liggéey.
Waaw.
Nga dajale lu toll si 1 million bi manqué na 150 000 francs.
150 000, waaw.
Alors lan moo la motiver quand même, Aliou, yow tamit lu toll si 1 million Ah, nga bàyyi Sénégal, nga ne tey da ngaa war a dem bitim réew. Aussi lan moo la motivé woon, lan moo taxoon aussi nga bëggoon génn Sénégal si 1 million yooyu nga xamante ni tey jël nga yoon?
Waaw, sa laaj bi am na solo lool sax. Waaw, loolu la. Fii kay moom nekk naa fii di liggéey, comme am naa.
Baal ñu siggi rek nga xool caméra bi.
Am naa njaboot yi bare bare. Fii nekk naa fii di liggéey, bu ma liggéey, xaalis bu ma liggéey, su ma liggéey ay 150 000, 100 000 wala 50 000 wala 75 000, ma envoyé ko pour ñu mun a jënd ay ceeb, ay affaire yooyu. Comme man sama yaay, man mii mooy yaakaaram. Waa, dama am sama rakk yi, mais ay xale lañ. Motuñu dara. Waaw, fii kay moom bu ma nekkee fii, mun naa nekk fii donc du ma dem, mais bu ma liggéey, xaalis bu ma liggéey dina ko lekk.
Ah, xaalis boo liggéey da nga koy envoyé famille.
Da nga koy envoyé si famille. Waaw, bu ma gisee situation boobu fii, mun naa nekk fii di liggéey, mais ëllëg bu ma amee, bu ma dem ba doole bi jeex, dina ma sonal. Waaw, man fii kay moom il faut ma voyager, ma dem.
Après si nga waxee ne daal man damaa war a génn.
Waaw, dama war a génn. Munu ma fi nekk. Bu ma nekkee fii, mun naa fi nekk nag, mais ëllëg munu ma, dama bu doole bi jeexee rek mun na ma sonal quoi. Waa ji nga après loolu la am fit pour mu mun a génne, ma woo sama copain.
D'accord, léegi bi nga demee ba am idée na yow da ngaa war a génn, kan nga contact ak nan nga def ba am relation boobu noonu nga xamante ni tey yoon bi nga doon nettali noonu nga ko defee?
Waaw, noonu la kay. Sama copain laa woo, ma laaj ko yoon bi naka la war a demee. Après mu wax ma rek, mu tëtal ma rek.
Sa copain boobu fu mu nekk?
Sama muy Italie.
D'accord.
Sama Italie la nekk. Après bu ma waxee, bu ma totalee yoon bii rek, après ma ne ko: ah man, mais xaalis bu ma yoroon mun na ma indi ba Algérie et Tunisie, mais bu ma àggee Tunisie du ma am xaalis kaal. Mu ne ma loolu du problème. Fii kay moom comme am nga paas pour ñëw ba Tunisie, ñëwal rek. Boo àggee Tunisie, man awma doole, mais Yàlla baax na. Ma ne ko amul problème. Ci laa départ, ci laa jël sama xaalis bi départ fi bi Bamako. Bu ma àggee Bamako, ma fay Bamako ba Algérie si capitale ba. Après ci la foofu lañ jël ka, mais di am na sama benn copain yu xamante ni ñoo mën naa ko ñoo départ Kaolack fii.
D'accord.
Mais bu ñu àggee, nu mu tudd, Bamako, foofu la ñu séparé parce que bokkuñu coxeur. Ñooñu dañu am seen coxeur seen wala bopp, man dama am sama coxeur.
D'accord, mais coxeur yi
Waaw, mais ñooñu seen yoon bi si yoon kii bi lañ jàll, Kaaw, yoon Kaaw lañ jël. Man ma jël yoon Sévaré, Tumutu, Borso.
D'accord.
Waaw.
Boobu yow fan nga bëggoon dem?
Italie laa bëgg a dem.
Italie nga bëggoon dem.
Waaw, Italie laa bëggoon dem.
Donc nga déparé Kaolack pour jël yoon bi. Boobu ba ngay départ Kaolack, yow fan nga waxoon ne tey fan foofu nga war a teer si tey pour dem Italie?
Tunisie.
Ah, da ngeen a waroon déparé Kaolack ba Tunisie.
Waaw, bu ñu demee ba Kaolack, bu ñu demee ba bu ñu déparé Kaolack dem ba Bamako, jógee Bamako dem ba Sévaré, Sévaré Tumutu, Tumutu Borso, Borso Rigen, Rigen Adrar, Adrar Bisa. Après ñu commencé dugg ci capitale ba.
D'accord.
Algérie. Ci la ñu war a départ tamit Algérie. Pour ñu départ Algérie dem Tunisie, foofu la ñu am cas.
Ok, alors Aliou, ma bëggoon nag nga nettali ñu yoon bi nu mu demee woon, parce que bëgg nañoo xam aussi naka ngeen ko dundee woon, ngeen quitté Sénégal bëgg a dem Italie pour jël foofu noonu, ah dem ba Tunisie pour jël gaal dem Italie. Alors yoon bi naka la demee woon, naka ngeen ko doon dundee si yoon bi, bi ngeen àggee Bamako, après situation bi naka la fa demee woon?
Naaw, fii kay moom boo jógee fii ba Bamako, loolu dafa mel ni comme Sénégal nga nekk.
Comme Sénégal.
Comme Sénégal fii nga nekk, loolu jafewul.
D'accord.
Mais boo jógee Bamako dem ba dugg ba agsi, nu mu tudd, Tumutu, naka yoon bi foofu la commencé. Tumutu Borso. Naaw, dafa am kaay yoo xamante ni day nañ foofu yu bari sax, parce que ñun suñu oto bi am na ay dee foofu, ñun ay 500 et quelques personnes si oto bi, si camion.
Lan moo leen rey?
Ay dañu mar ndox, amuñu ndox, suñu ndox bi jeex na, suñu lekk bi jeex na. Amuñu ndox, amuñu lekk, parce que nekk nañu foofu, nekk nañu si désert bi 4 jours, cinquième jour bi lañu commencé jënd. Suñu oto bi sax réer na woon, dañu réeroon.
8 heures si suba si ba 0 heure ñuy si àll ba.
Di wër rek.
Di wër rek. Après ñu ñëw dajee ak benn camion, benn chauffeur camion, ñu laaj ko. Mu ne ñu: "Ah, fii kay moom bàyyi ngeen yoon bi de, yoon ngeen jël nii, yéen xamoo leen fa ngeen jëm."
Boobu chauffeur camion bi da ngeen doon daw rek ba dajeek moom.
Waaw, moo tamit muy ñëw Tumutu. Ñuy jógee Tumutu dem Borso. Waaw, bis bi tama xarit bi mu tombé vendredi, ah, vendredi la.
Waaw, su ma fàttali ko.
Waaw, vendredi la de, suma kiwul. Waaw, bis tama xarit bi lañu commencé am ay xamante ni kenn xamul. Benn soxna si man ak mu ñoo ànd, ñoo bokk benn coxeur, moo njëkk a dee. Moo njëkk a dee. Ku dee rek ñu sandi ko.
Ñu sànni ko si àll bi.
Waaye noo ko defee?
Si biir oto bi la ñuy ñàkkee seen bakkan.
Waaw, ci biir oto bi la. Ku ñàkk bakkan rek ñu sandi ko, ñu bàyyi ko noonu.
Mais moment bi seen lekk yi jeexee ak seen naan yi, yow moment boobu dema woon benn instant sa xel nekkaat si ñibbi Sénégal, rëccu woo ko?
Naaw, rëccu ma ko billaahi, parce que situation bu ma nekkoon fii nii laa doon xool. Damaa bëgg sama njaboot yi ñu bëgg ñu am dund bu neex, mais man sa ma sacrifice sama bopp, loolu bëgg naa ko billaahi, parce que situation bu ma nekk nii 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 nii, sama njaboot yi seen yaakaar yi yëpp sama nekk, sama mii man mii la nekk. Loolu mooy sama jafe-jafe bi bàyyi billaahi.
D'accord. Booy fàttaliku convoi bi nga doon def si oto bi, ñi si nekkoon tey, booy xayma ñi nekkoon, ñi bëggoon dem aussi, ñaata la ñuy toll?
Dégguma la.
Nit ñi ñaata la ñuy toll, ñaata ngeen woon?
Suñu oto bi.
Su ngeen bëree ba bëri, waaw.
Suñu oto bi.
Waaw.
Ñun si camion bi Tumutu Borso, suñu camion bi ay 500 et quelques mille et 500 et quelques personnes si camion bi, benn camion bi, parce que dangaa toog ni ñu indi benn nit, ñu tooxal ko ni mu jege la.
Oh, da ngeen
Yëngal nii sax doo ko def.
Ngeen def
Noo tooxee noonu nga koy tooxee ba nga koy agsi, waaw.
Ngeen def si pendant ñaata jours?
4 jours, 4 jours si désert bi. Cinquième jour bi la ñu commencé agsi kii Borso, mais si biir 4 jours bi ñu nekk si àll ba 2 jours, 3 jours, di quatrième jour bi la ñu commencé am ay jafe-jafe yooyu, mooy bis tamxarit bi. Soxna si boobu moo njëkk a dee, ñu sandi ko. Ñu daw daw, trois personnes dee encore, ñu sandi leen. Ñu daw, deux personnes dee, ñu sandi. Ñu daw, trois personnes dee encore. Ñooñu lañ dee ba ñu agsi benn côté boo xamante ne dafa am teen.
Mais loolu ñi ngay lim ñooñu ñëpp ñàkk seen bakkan. Anam boobu yow amoo woon traumatisme? Sa amoo woon tiitaange aussi, amul woon dara lu nekkoon sa yaram?
Non, mun naa yekk nag, mais pour ma rëcc, pour ma décourager nii di dem, non, munoo décourager parce que si àll la ñu nekk. Boo décourager tamit, fan ngay jëm? Munoo décourager. Munu ngaa décourager nag, mais munoo wàcc si oto bi. Boo wàccee, foofu ngay deeyaat, foofu dem, foofu ngay deeyaat tamit. Il faut nga muñu nga ba nga agsi, ñaan Yàlla ba.
Boobu retourné ginnaaw mënatutoon nekk, dem rek moo mënoon nekk.
Waaw, ji nga foofu la ñu nekk di daw daw ba 2 heures. 2 heures, 3 heures, ñu commencé ak benn côté boo xamante ni dafa am teen. Foofu lañ naan lay nekkee yi bee ay xar, mais foofu tamit Yàlla si àll la. Mais dafa sorante ak dëkk ba. Ñu agsi foofu, après chauffeur bi mu ne ñu wàcc leen ñu naan. Foofu la ñu wàcc, mais foofu tamit ñu wàcc, ñu gis ay néew yi xamante ni nit yi dee.
Si àll bi ni?
Si àll boobu, si boor kii bi, géej, teen boobu.
Nga gis ko nii.
Billahi, boo gisee néew yi doo gëm. Yu xamante ni dangaa gis nit yi mu dee, mu wow comme mbaam, comme non. Doo non.
Mais bi nga gisee loolu aussi?
Loolu yëpp kii wuñu, découragé wuñu. Nu ñu naan rek, ñu noppalu foofu di sango, ñu noppalu foofu ay boor 8 heures si guddi. Ñu départ encore di dem.
Mais boobu ndax ñi nga àndaloon foofu, jot nga leen xam? Parce que yaa ngi wax naan ñi nga jotoon àndal, bi ñu demee ba Bamako, da ngeen a tàqalikoo, seen coxeur yi ñi ànd bokk leen coxeur. Ñooñu ban réaction lañ doon am bi ñu doon gisee ñi ñi faatu, ñi nga àndaloon ñooñu, ndax amutoon ñu commencé woon jooy, ñu commencé woon?
Ñooñu kay moom, ñooñu bu ñu àggee Bamako ci la ñu séparé, ñu yoon kii bi, kaw bi la ñu jaar. Dem Tamanrasset. Man mais yoon Bors, Sévaré laa jaar dem Bors, après yeewu noonu di dem, waaw.
D'accord. Léegi ba ngeen jugee si situation boobu, fan ngeen, nan ngeen def ba àgg tey Tunis?
Ah, loolu kay moom, bu ñu jógee foofu, ñu dem ba Riguin, Adrar. Bu ñu commencé, nu mu tudd, Bors. Bu ñu àggee Bors, foofu la ñuy jël woto, mais foofu kay moom, Bors ak Rigen, foofu méttul noonu. Foofu sorante wuñ. Après ñu jël pick-up, foofu pick-up la ñu jël, 4x4 bi. Ñu jël ba ñu dem ba Rigen. Bu ñu àggee Rigen, ñu tëdd foofu, ñu jógee foofu dem ba Adrar. Bu ñu àggee Adrar, après boobu nag si tool bi lañu tëdd, la ñu nekk.
Si tool.
Si tool bi, tool tàndaram. Foofu lañ tëdd, foofu lañ def lépp. Après ñu woo suñu coxeur, mu woo benn chauffeur taxi, mu ñëw jël si ñu foofu, yóbbu ñu ba dëkk ba. Bu ñu àggee dëkk ba, def foofu ay 2 jours, 3 jours, ñu commencé départ encore dem. Waaw, dem Bisa. Bu ñu àggee Bisa, ñu def foofu 2 jours, troisième jour bi la ñu départ foofu dem seen capital ba. Bu ñu àggee capital ba, ñu def 2 jours, troisième jour tamit ñu départ si guddi. Ñu commencé jàll dem Tunisie. Diggante Tunisie ak Algérie, pour dugg Tunisie des na ay 10 kilomètres. Foofu la kaay, foofu la ñu amee.
Donc kon jot ngeen àgg ba Algérie?
Waaw, dem nañu ba capital Algérie. Jógee capital ba dem Tunisie. Foofu kaay, foofu lañu jàpp, foofu lañu ma jàppee.
Ñu jàpp?
Police yi, waaw. Ñu jàpp ñu, après ñu indi ñu ba, nu mu tudd, Rigen. Si kaso bi foofu la nekk, ñu dugal ñu si kaso bi, ñu maye kaso bi un mois 25 jours.
Kon jot nañ leen a jàpp?
Waaw.
Tëj leen si kaso bi.
Waaw, après boobu maa yoroon xaalis ay 90 000 ak sama téléphone ak benn seen xaalis ak benn jaaro. Ñu nangu ko yëpp, sama téléphone ak sama xaalis ak sama yëpp nangu nañu ko.
Ñu nangu lépp.
Waaw, ñu nangu ko yëpp. Foofu laa nekk jafe-jafe yooyu, sama du ma wootee, du kenn xamul fu ma tolloo.
Kenn xamul boobu moment boobu noonu nga xamante ni nangu nañ sa téléphone, nangu sa alal, nangu sa chaîne yeeg comme ni nga ko waxee. Nga dem ba mënatoo jokkalante ak say famille. Sa xarit bi nga doon woo, ki la daan envoyé xaalis, mënatul xam si loo nekk.
Wallaay.
Moment boobu lan moo nekkoon sa xel?
Non, ko loolu foofu kay moom nekk naa si kaso bi, ma ne fii kay moom bu ma jënnee, bu ma am xaalis bu xamante ni mun naa jàll, dinaa dem, mais bu ma amul xaalis, il faut ma delloo. Après ci la ñu nekk si kaso bi ba ay un mois 25 jours. Après ñun 28 personnes ñu dem, ñu damm kii bi.
Ngeen damm?
Palan, ñu damm palan bi, fenêtre bi.
Ah.
Ñu jënne.
Xanaa amutoon garde bu doon surveiller ak yooyu?
Naay kuddi la, kuddi la ñu damm kii bi noonu. Xam nga suñu kaso ba si désert bi la nekk, du si biir dëkk ba la nekk.
Si àll bi la nekk.
Waaw, si àll ba la, mais kaso bu rëy la, parce que ñun suñu chambre, ñu ne ay 500 et quelque moo fa nekk. Benn chambre tamit 500 et quelque, benn chambre tamit 500 et quelque. Waa.
Si benn chambre bu ndaw?
Waaw, déedéet, ay chambre bu mag la. Mais si cour la, si biir cour bi la nekk. Waaw, ñu ne après ñu toox benn suur, ñu toox, ñuy waxtaan, ñu ne fii est-ce que du ñu dem fii nii pour ñu dem? Après ñu d'accord, yëpp d'accord. Bis boobu ñu commencé dem, kenn ñeneen ñi ñu ne déedéet, ñu ne ñu dañu dem. Après ñu ne ñu 28 personnes. 28, ñu commencé dem, ñu bu ñu ko demee.
Boobu lan ngeen ko dammee? Da ngeen yoroon benn matériel bi ngeen yoroon?
Foofu dañu tegalante comme six personnes dañu taxaw di jàppalante nii. Après trois personnes yeeg taxaw si kaw six personnes boobu. Après yeneen ñi trois personnes tamit mun nañu yegg, ñu taxaw si kaw trois personnes tamit. Après ñu jël benn nit mu yegg ba mu agsi.
Donc kon miir bi dafa guddoon.
Waaw, dafa gudd. Après bu mu jàppee foofu, mu commencé door door ba affaire yi dañ comme ay weñ lañ, ay gris la. Bu mu dañee rek, dafa am ay drapeau bu ñu indil pour ñu mun a muuroo. Drapeau yi diis lañ. Benn pot sardine la ñu amoon foofu, ay affaire yooyu, affaire pot sardine boobu lañ jël, dañu ko dakk de drapeau boobu. Bu ñu ko dakkee comme buum, ñu tag ko. Après ñu def comme du ñu defoon noonu njëkk. Après bu kaay yeeg rek, mu takku ko, mu génn. Après buumu boobu lañ jël di ko yegg. Bu ñu génnee, ñu commencé dugg si kii bi, si désert bi, ñu dox 3 jours si désert bi.
Mais Laataa ñuy ñëw bi ngeen génneen, condition kaso bi foofu nan la meloon? Lekk yeeg Nekkin beeg yooyu noonu.
Non, lekk kay moom Non, lekk kay moom métti na.
Ba condition yi méttitoon?
Seen lekk yi baaxul, parce que man lekk bu ñu commencé lekk seen lekk bi, naka na 3 jours du ma saw, du ma dem douche.
Si biir kaso bi?
Si biir kaso ba, waaw.
3 jours yoo xam doo saw, doo mën a dem douche.
Du ma saw, du ma dem douche, tuuti ma dee. Après bu carré yi ñëw, ma ne leen man mais damaa feebar, dañu ma faale sax, kenn du ma faale.
Boobu yaa ngi mënoon, est-ce que yaa ngi doon mën a làqante ak ñoom? Parce que boo demee si dëkk naar yeeg yooyu.
Waaw, mais
déggoo naar wala déggoo arabe ak yooyu.
Dafa am ay xamante ne suñu si biir kaso ba, dafa am xamante ne dégg nañu naar, dégg nañu arab. Waaw, boo ñooñu, boo nekk ak ñooñu, mun nañu lay kii, xam nga. Waaw, bu ñu ñëwee, man ne leen na man mais damaa feebar. Dañu ma faale sax. Fee ci laa nekk ay 3 jours, quatrième jour, seen chef ñëw, ñu expliqué ko, mu ne ko: "Ah, dangaa feebar." Ma ne ko, mu ne: "Ana gardien yi nekk fee de?" Ko ma ne ko: "Wax naa leen de, mais dara." Après ci la ñu woo sapeur yi, ñu ñëw jël ma. Dem, waaw, dama am sama carte, sama kii bi sax, comme fàtte naa ko indi. Sama kii bi sax indi naa ko, sama chaîne bi. Dama indi chaîne bi, chaîne bu ma kii woon noonu.
Mooy menotte.
Menotte bi.
Menotte bi da nga ko, mooy menotte bi ñu la menotte woon. Da nga kaa dawaale ak moom nga indaale ko.
Waaw, non, du loolu bi. Xam nga man bu ñu duggee si oto ba, après foofu la ñu indi menotte bi, menotte kaay. Après man sama menotte bi, bu ma gisee fii nii mun naa ko dënd, après ci laa ko xëcc. Dindi ko noonu. Waaw, ma simmee ko. Après bu ma ko simmee ko, ma dugal ko si biir woto, si biir suuf kii banc bi. Bu ñu ñëwee, ñu ne ma: "Ana sa menotte bi?" Ma ne ko kay, man kay moom ma kenn menotte ma. Après ci laa ko indi. Après bu ñu jokkee noonu, bu ñu jëndee noonu si kaso ba.
Waaw.
Ñu dem si désert, ñu dugg si désert ñun.
Mooy bi ngeen rëccee noonu yéen 24 personnes yi.
Waaw, 28.
28.
Waaw, 28 la, waaw.
Ok.
Bu ñu demee noonu ba ñu dog 3 jours si àll ba.
Ngeen dox.
Si désert, waaw, ñuy dox ni noonu. Quatrième jour bi lañu commencé, lañu le
Mais Aliou, moment bi ngeen doon dox noonu, amoo leen lekk, amoo leen naan, loolu.
Non, bu ñu Guddi lañu dox.
loolu aussi.
Bu ñu dogee guddi ba 7 heures, si 7 heures matin, après ñu xool benn jardin, benn tool tàndaram. Ñu dugg foofu.
Foofu ngeen di dugg.
Waaw, foofu la ñu dugg, ñu noppalu, di naan, di lekk tàndarma.
Ngeen lekk tàndarma.
Waaw, di nekk foofu ay ba 7 heures wala 8 heures si guddi. Après ñu commencé départ encore. Guddi lañ dox.
Du ngeen daje kenn.
Déedéet. 3 jours, quatrième jour bi, après ñu daje ak police yi. Foofu la ak quatre personnes kese moo rëccoon.
Yéen 28 ngeen woon.
Waaw, quatre personnes rëcc, après ñu jàpp 24 bi.
Ñu jàpp 24.
Waaw.
Yow si ñu rëccoon nga bokkoon wala si ñu jàppoon nga Ñu jàppaat la encore.
Waaw, si ñu jàppoon la bokkoon. Waaw, ñu inda ñu ñëw, ñu ñëwaat ba si kaso ba. Bu ñu àggee si kaso ba.
Kaso mooy kaso bi ngeen rëccee woon.
Waaw.
Kaso boobu la ñu delloowaat.
Waaw, bu ñu ñëwee ba foofu.
Mais Aliou, li ngay wax nii.
Garaaw na de. Bu ñu ñëwee foofu tamit, ñu nekk 3 jours, quatrième jour bi, huit personnes ñàkk seen bakkan.
Mooy ok.
Waaw, ñun ñoo rëcc noonu. Ñun ñoo dem noonu. Huit personnes moo ñàkk seen bakkan tamit si kaso ba. Waaw, mais kaay.
Mais boobu yëpp Italie ngeen bëggoon dem.
Italie kese.
Mais gaal bi ngeen waroon jëli ji, gaal boobu fan la nekkoon?
Tunisie la nekkoon.
Mais Aliou aussi, nan lañ mën a comprendre tey jii nga liggéey fii lu toll 1 million bi, nga ne manqué na 150 000.
150 000, waaw.
Ah, nga jël xaalis bu toll noonu tey, jël yoonu suuf, wër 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 noonu. Loolu jàppoo na benn instant tey jii nii, Aliou, bi amoo si regret quoi?
Non, loolu, mais loolu dëgg la.
Loolu jàppoon na du.
Waaye xaalis boobu mun naa ko liggéey fii ba ma am dara. Mais parce que lu ma la waxoon noonu. Bu ma commencé jaay wala commencé def affaire bu xamante ni mun naa am dara foofu, sama mbokk yi dañu ma may dara ba. Tàngamuma tam boobu.
Très rapidement, nan nga def tey biñ leen delloowaatee si kaso bi, nan nga def tey ba ñibbisiwaat ñëw Sénégal? Loolu laa bëggoon xam.
Waaw, ñun mais bu ñu jàppoon noonu, ñu indi ñu ba kaso, ñu ne dañu def ñaaraat.
Ñu ne dañu leen di tëj ñaari
Ñaaraat, waaw. Après bu ñu nekkee foofu ay un mois 25 jours, benn jour ñu ñëw, ñu ne ñu woo ma, ñu ne ma: "Aliou Fati?" Ma ne ko: "Waaw." Ñu ne ma: "Kaay." Après ma wuyu, mu ne ñu ne ma: "Libéré, mais dañ ka bàyyi réew mi ñaaraat, boo ñëwaat Si biir 2 at boobu, balaa 2 at jeex, boo ñëwaat, bu ñu la jàppee, 10 ans kay tëdd si kaso.
Ok, dañ la aaye foofu bu fa ñëwati.
Waaw, ma tere, dañ ma tere dem foofu 2 at. Mais bu ma demee foofu, ñu ne ma boo lay ñëwee fii nii. Kenn bu ñu leen jàppaate, da ngaa tëdd ay 10 at ngay si kaso. Man leen amul problème. Après ci la ñu jël si ñu jël indi ñu ba Tamanrasset. Bu ñu ñëwee ba Tamanrasset, ñu nekk Tamanrasset ay 2 jours, troisième jour bi ñu jël woto bi, ay camion la ñu jël, yekkal ñu si camion bi, indi ñu ba désert bi.
Yéen kon ba ngeen ñibbiwaat, dugaluñ leen avion, dañu dugalaat encore si désert bi ngeen wëraat.
Waaw, si désert bi, indi ñu ba si désert bi, ay diggante Algérie, Niger. Foofu lañu mas, foofu lañu sant kaay waaye foofu lañu képp bu ñu agsee si désert bi, ñu jël ndox mi, ay Evian, benn Evian bidon, ñu jox la ko ak benn.
Su ma la déggee nga ne dañ leen a sànni si diggante frontière Algérie ak Niger.
Tunisie.
Kon delloowuñ leen pour ngeen ñibbi Sénégal, dañ leen a sànni Algérie.
Waaw, si Tunisie, si Algérie. Non, Niger. Algérie, diggante Niger, Algérie.
Waaw.
Foofu lañu leen indi. Bu ñu àggee foofu, ñu sànni ñu foofu, ñu jox la benn bidon Evian ak benn paquet, nu mu tudd, bonbon. Waaw, ñu ne la caa demal. Mais bari nañu, ëpp nañu ay 200 et quelque.
D'accord, te tegal foofu sa baaraam, ñu dem seetaani benn élément boo xamante ni donc ba tey si xibaaru immigré yi fële, donc sa diwaanu Ndakaaru la nag. Ñii moom dañ leen rek daal di jàpp, ay jeunes yu bëggoon dugg si gaal yi ngir mënoon dem fi nga xam ne moom moo di sa diwaanu Espagne. Tuuti meng Ismaïla Fall, su fekkee élément bi yemmu na, ñu dem seetaani ji ko, reportage Matar Cissé, ñu ñëwaat si plateau bi.
Ah, mën nga expliquer voyage bi ak lan moo la waral sa motivation?
Waaw, bon, voyage bi, man d'abord maa ngi tudd Ousmane Samb, Thiaroye-sur-Mer laa dëkk. Man maa ngi am 25 ans. Ñu ngi quitté Thiaroye, ñu quitté Thiaroye, ñu dem Kayar. Après ñu départ mardi ci Kayar bi, mais mercredi ay vers 9 heures la ñu jàpp, ay côté bi ñuy génn Ndar di dugg Mauritanie, foofu la ñu jàppee. Waaw, marine nationale bu Sénégal moo ñu jàpp.
Ñaata ngeen woon ci gaal bi bi ngeen di jóge ci Sénégal?
Waaw, d'après marine bi li mu compté, 259 personnes lan.
Ku ci nekk ñaata nga fay ci
Waaw, peut-être ñi fay naan ay 350 000, ñi 400 000, ba six am na ñu fay 600 000.
D'accord, léegi bi ñu leen jàppee, mën nga ñu expliquer lan moo xew?
Waaw, bi ñu jàppee dañu ñëw nuyu ñu, ne ñu da ngeen doon mbëkki, ñu ne waaw. Après ñu jël ñu, daañu ñuy indi port, daañu ñuy indi police centrale. Léegi lañ ñu libéré, parce que kenn ku ci nekk boo dem am na motif bu tax nga dem. Waaw, man boog li tax ma dem, je me dis que ne Yàlla njiit yu ñu nattoo ak ñun dëkk bi ñu doon bokkut. Ñun dëkku lislaam lan, te suñu njiit yi doxaluñu ak ñun l'islam, parce que l'islam c'est la organisation, parce que diine ak l'islam bokkut. Te bu ñu Yàlla nattoo njiit bi nga xamante ne doxul ak askan bi l'islam, man damay xat pour ma dund ak moom, parce que nit ki boo ko jiitee, yow mbindaanam nga, mais doo buuram. Président bi sunu mbindaan la, neexul a dégg, mais sunu mbindaan la, parce que daf ñuy liggéeyal, ñun ñoo koy fay. Mais nag Afrique dañoo am benn façon politique boo xamante ni képp ku fi nekk président rek, yow buur nga, askan bi ay jaam la ñuy doon. Tey jii doomu Macky Sall wala doomu keneen ak keneen du jël gaal bi du dem parce que.
Ah, mën nga.
Boobule élément, donc ñoom dañ doon dem ci Espagne, marine sénégalaise moo leen rek daal di teg loxo. Waa ji nag dégg ngeen kàddoom, mu nekkoon nag ba tey xibaaru immigré yi donc si Sénégal 7. Alors ñu ñëwaat si invité bi, suñu gan Aliou. Tout à l'heure yaa ngi nettali yoon bi biñ leen rek daal di sànde sa diwaanu donc Niger. Alors ma bëggoon rek très rapidement nga wax ñu rek naka nga def rek bi ñu leen sàndee ba nga dellu si waat fii nii, fii si Sénégal.
Waaw, noonu la. Bu ñu nee ba Niger, c'est premier village bi Assamaka. Waa diggante Assamaka ak désert di seen frontière bi, def nañu foofu 3 jours. Troisième jour bi lañu commencé dugg Assamaka. Man bu ma xëyee Assamaka, ma xool, ma gisee situation bi nu mu mel foofu. Ma ne fii quand même mënuma dund fii. Après moo ci laa commencé woote sama benn copain bu ma bàyyoon xaalis bi.
Mais nan nga def ba woo ko? Parce que yow yoroo woon téléphone, yoroo dara.
Waaw, dañu jëloon suñu téléphone yëpp, mais numéro am dafa mun yor naa ko sama bopp.
Ah, da nga koo parcourir.
Dama ko, waaw, dama ko kii woon.
Mais numéro boobu kese laa doon kii woon, awma benn numéro.
Moom rek nga jàppoon sa bopp?
Waaw. Moom rek laa jàppoon. Après ma woo ko, jàppuwuma ko, ma woo ko, jàppuwuma ko. Ma ne fii kay moom, ah, beneen affaire la. Après ku ma àndaloon noonu, benn sama copain, moom mu ootee, ñu am fay ko kale 150 000. Après mu ne ma fii mun naa la paasal ba Arlit. Bu ñu akee Arlit, après nga woote, boo ko jàppaa mu am fay la sa xaalis, nga ko fay ma. Ma ne ko amul problème. Waa ci la ñu commencé départ foofu. Assamaka ñëw Arlit. Foofu tamit diggante Assamaka ak Arlit 2 jours la ñu def. Waaw, ñu ñëw ba Arlit. Après ci laa commencé, ma dem si benn kaay boo xamante ni moom waa kii la, Orange Money. Ma ne ko moo aal ma téléphone ma woote, des fois am ku ma war a envoyé xaalis. Mu ne ma amul problème. Moo aal ma téléphone bi woote. Bu ma wootee rek, après ma jot ko. Ma waxtaan, mu ne ma: "Eh mais kaay, yow nu mu demee nii? Yow foo reeroon?" Ma ne ko: "Ah, fii kay moom maa ngi nii, sant Yàlla rek." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Mais métti na de." Ma ne ko: "Ah, métti na, mais jaar jaar la rek." Waxuma ko damaa nekkoon si kaso ba. Waxuma ko de, leeruma ko comme xam nga sama yaay waa tension, bon tension la. Waaw, mun na su ma ko waxee si kaso bi laa nekk, sama yaay mun na.
Waaw, mën na ko indil ay problème yeeg yooyu.
Waaw.
Tout à fait.
Après ma ne ko: "Mais xaalis laa soxla." Mu ne ma: "Ñaata?" Ma ne ko: "Fii envoyé ma 150 000."
Boobu yow yaa ngi ko bàyyiloon xaalis.
Waaw, ma ne ko envoyé ma 150 000. Waaw, après mu envoyé ma 150 000, ci laa jël xaalis sama xarit bi mu fay ko. Ma ko fayoon, après ñu jël woto bi foofu Arlit, ñëw Ñame Alkades. Bu ñu jokkee Alkades, ñu ñëw ba Ñame. Foofu laa fayoon Ñame ba Kaolack. Ma fay xaalis, ma fay, ma dagg ticket bi Ñame ba Kaolack. Boobu 90 000 la. Après ma commencé ñëw, ñu ñëw ba nu mu tudd Niger, ñu jokkee Niger ñëw Bénin. Bénin, Togo, Togo, Burkina, Burkina, Mali. Mali, après Kaolack.
Waaw, ma Kaolack.
Waaw. Mais dama ñëw àndal ko benn feebar boo xamante ni sonnal ma lool.
Ah, feebar bi yaa ngi ko jëlee fan?
Si kaso ba. Si kaso bi laa ko jël.
Ban feebar nga fa jëlee?
Dama fii nii dama métti, bu ma commencé saw nii dee métti, dee nakar lool.
Booy commencé tuur ndox da ngay sentir ne day métti.
Waaw, bu ma commencé, bu ma ñëwee fii nii ci laa commencé jël ay garabu, xam nga. Ba mu kii nii léegi jeex na.
Léegi moom yaa ngi sant bu baax.
Léegi maa ngi saw nii bu baax sax.
D'accord. Alors bi nga ñibbisee nag Sénégal, nga ñëwaat sa dëkk, alhamdulilah, loolu sant Yàlla la. Ndax ànd nga ak ay nit ñu si bëri ñàkk si seen bakkan, mais bi nga ñibbisee amoo woon kersa, ah, amoo woon regret tey, amoo lan loo doon rëccu, ndax yow leen rek nga gisoon mooy demoon Italie. Bi nga ñibbisee ban lan nga njëkk a def ak lan moo njëkkoon nekk sa xel bi?
Man fii kay moom damaa bëgg a delloo.
Ah.
Damaa bëgg a delloo ba dëkk ba, ma dem gisante ak famille yi. Après moo xool benn situation boo xamante ni mun na ma avancer parce que bu ma munumaa dem si dëkk ba ma dem toog foofu, parce que yaakaar bi si man la nekk.
Boobu am nga kersa vraiment pour delluwaat te yoroo dërëm.
Waaw, de waxuma dërëm. Bu ma ñëwee sax ba Niger, damaa bëgg a delluwaat, mais xaalis bu ma desoon noonu mënu maa yóbbu ba Algérie, Tunisie. Bon, sama xaalis daa xaaw jeex. Waaw, après ci la commencé kii, man fii kay moom il faut ma delloo, ma dem ba Sénégal, moom moo war a jàppale quoi, parce que bu ma départ fii nii dem Tunisie, mun naa dem ba capitale Algérie te du ma bu ma akee bu ma nekkee foofu du ma liggéey. Loolu xam naa loolu, parce que Algérie, liggéey Algérie munu nga foo liggéey, mais risque la. Risque la, munu ngaa liggéey un mois wala 2 mois, duñu la fay. Duñu la fay. Boo sa patron bi sax boo wulaa ko moom mu commencé woo policiers yi, ñu ñëw jël si la sa xaalis, ñàkk nga ko, ñu yóbbu la si kaso bi, nga dem nga nekk si kaso bi ay un an wala 2 ans. Loolu problème la. Loolu parce que suñu sama kaay boo xamante ni 200 la ñu jokk, ñun mën naa ko ñooñu. Am na yeneen ñi xamante ni ñooy foofu. Foofu laa leen bàyyi.
D'accord, mais man luy sama problème, Aliou, mooy yow naka nga yore somme boobu yëpp, Nga dem ba foofu di départ, te alors que am na si tey du ma soutenir wu ma la quand même ngay jël gaal di dem, mais le fait que nga dem def trajet boobu yëpp, te alors que am na gaal yi nekk fii nii, te yow da nga gisoon jël gaal dem ba Algérie jëlee fa gaal, loolu jàppaloo ne benn instant dafoo cuune woo si côté boobu noonu?
Non, amul benn amul, du loolu kese. Xam nga fii gaal yi jógee fii nii, man musuma ko yegg. Musuma ko yegg. Bu ma ñëwee nii laa commencé dëkk gaal yi Sénégal fii am na gaal yi xamante ni dañu jógee fii di dem.
Te yow mosoo woon xam ne gaal yi ñu ngi jugee fii ak li ñu koy déggee si télé yeeg ak rumeur yeeg naan am na ñu si ñàkk seen, mosoo dégg loolu?
Non, musuma ko dégg.
Da nga yaakaaroon tey waaw.
Su ma ko xamoon, xaalis bu ma fayoon fu ñii fop, xaalis bi mun naa jël 500 000 ma yónnee ko sama yaay, après yu des ma jël ko ma fay fii xaal ma dem. Mais xaw ma ko.
D'accord. Alors Aliou, ñu si bëri dañ naan ñiy jël gaal yi di dem parce que dañ naan dëkk bi amul liggéey, ah liggéey amu fi, ndaw ñi amuñu liggéey. Te yow sa exemple cas, sa cas yow mën nañu wax ne yow am nga liggéey parce que dem nga ba mën a dajale tey 1 million bu manqué 150 000. Responsabilité bi ñu si bëri dañ naan état bi la, nguur gi la, ndax jàppaloo ne aussi ndaw ñi dem am seen liggéey di ko fi bàyyi di jaay seen place, ñooñu tamit amuñu responsabilité si côté boobu noonu?
Non, loolu kay fii kay moom xam nga man am naa liggéey ba waa dëgg Yàlla am naa liggéey, mais liggéey boobu mun naa ci dund. Mun naa ci dund, dundal sama jaboot yi, mais yàgg naa fii di liggéey sama métier mu yàgg naa ko li def fii, mais aw ma benn nekk bu ma tabax. Léegi man ma toog noonu di xalaat mi situation bii nii, bu ma demee bi doole bi jeex, loolu mun na nekk problème ci man. Parce que sama njaboot yi bi ti nii dama am benn doom. Doom boobu du benn doom kese laa bëggoon.
Soxna si mu ngi fi.
Waaw, muy foofu. Waaw, mun naa dem ba dool bi jeex, après sama doom bu mu ñëwee, bu moo tamit bu mu tolloo comme man nii, jafe-jafe boobu la war a nekkaata ngor. Xoolal nii rek, mais bu ma départ fii nii, loolu moo ma départ loo fii. Bu ma akee mun bu ma amee dara weer bu ne mun naa dugal dara si compte sama doom bi ak sama jaboot yi, ma am sama compte, sama doom mu am sa compte am. Waaw, mais loolu kay moom Yàlla kal.
D'accord, mais si fàttali ne aussi, baal ñu fàttali ne sa voyage bi si ban année la woon? Daaw la woon wala ren la?
Ren la, ren la.
Lii ren la.
Ren la.
D'accord.
Ren la, yàggul sax.
Yàggul.
Bu ma jógee foofu di ñëw motul sa 2 semaines.
Bi nga ñibbisee matul 2 semaines.
Waaw, de motul 2 semaines.
D'accord.
Motul 2 semaines.
Alors sa liggéey bi nga fi bàyyi woon, ndax da nga ko perte wala yaa ngi ciy liggéeyaat ba léegi?
Waaw, maa ngi liggéeyaat.
Ok.
Maa ngi liggéeyaat encore, maa ngi liggéeyaat.
D'accord. Fi mu ne nii boo gisatoon gaal buy dem, xalaatoo see dugaat de xanaa?
Non.
Sa xel nekkaatul ci voyage?
Non, waaw, loolu kay ma rëcc kii découragé wu ma de.
Boo gisaatoon gaal di nga dem?
Waaw, dama dem kay.
Mais Aliou, yow tamit situation yi nga dund yëpp ak li nga nettali say morom.
Non, loolu kay jaar-jaar la. Doxal Yàlla kay moom bu ñëwee kenn mënu ko tere. Doxal Yàlla la rek. Waaw, parce que man awma doole nii pour ma préparer visa wala ay affaire yooyu, awma ku ma jàppaloo. Awma ko ku ma jàppale, awma ko, awma doole. Ay situation bu ma nekk, il faut ma tukki rek. Waaw, parce que xam nga rek. Waaw.
D'accord. Aliou, xam naa li ñu cërale woon si waxtu pour ñu amal jotaay bi, laataa ñuy ñëw si ñetteelu pàcc bi muy image du jour, dama bëggoon rek bu fekkee am nga message booy lancé ah jëmale ko tey si sénégalais yépp si li nga jot a dund nii, lan lay doon?
Waaw, fii kay moom sénégalais, maa ngi nuyu sénégalais yi yëpp. Di nuyu waa télé bi. Di nuyu la waa waal.
Jërëjëf.
Ah, fii kay moom ñu ngi nii de Sénégal, waa Sénégal, ñun bu ñu commencé dugg Niger, ñu commencé dugg Niger, bu ñu commencé dem ci police yi, ñu ne ñu: "Yéen waa fan ngeen?" Ñu leen ñu waa Sénégal lañ. Ñu ne waa Sénégal, ñu ne waaw. Ñu ne mais yéen waa Sénégal, Sénégal dafa fees liggéey lépp, ngeen jógee Sénégal dem fan ngeen dem? Ñu ne ko Tunisie la ñu bëgg a dem. Ñu ne déedéet, yéen waa Sénégal, Sénégal ay liggéey kese moo fa nekk. Lan moo leen jël fii, lan moo leen jël jógee Sénégal dem Tunisie, dem jël ren seen bopp? Ñu ne ko déedéet, amul loolu de.
Du affaire dem rey sa bopp. Fii Sénégal dafa fees di liggéey de tëb, mais dafa am yoo xamante ni dañu jógee Niger, Algérie, Maroc, yuy dëkk yu beneen réew mi, bitim réew, ñu ñëw Sénégal di liggéey. Mais dafa am Sénégalais yoo xamante ni dañuy jógee fii nii dem Tunisie wala Algérie wala Maroc wala yeneen ni ñuy dem liggéey. Moo ñu dalal, ñu ne mais dañu am passeport. Man déedéet, man kii rek laa am, nu mu tudd, carte d'identité kese laa am. Aw ma passeport. Mu ne boo am boo demee bépp Sénégal, mënu nga kaa préparer passeport. Boo jëlee sa passeport bi, après nga ñëw nga fay kii bi mu tudd, nga fay avion ñëw ba Algérie wala Tunisie. Moo gën nga jël désert bi nii. Ma ne ko loolu kay moo dëgg la, mais doole boobu laa amoon.
Mais yaakaaroon tey li nga dajale 1 million, boo ko dajale woon tey 4 millions ba 5 millions, tey di nga mën a jël yoon normal dem aussi.
Waaw, mun naa jël yoon normal, mais passeport bu ma amee bu ñu ne visa, suñu passeport Guinée. Bon, visa la ñu am. Mu ne bi passeport, boo amee passeport Sénégal sans visa mënu ngaa dem, mais boo yoree passeport la Guinée wala Gambie wala Guinée Bissau, o kay moo foog nga def visa.
Xam naa du ñàkk ne ñuy seetaan dinañ laaj ndax Sénégal ak ndax buñ déggee ni nga waxee. Donc Sénégal nga dëkk?
Déedéet.
Fan nga jógee?
Man Guinée.
D'accord, Guinée nga jógee ñëw Sénégal.
Waa, Guinée Bissau. Man yàgg naa fi ñëw de. Waa dëgg Yàlla, yàgg naa fi ñëw parce que dugg naa fi yoon boobu xale la. Boobu woon xale la, ma ñëw ba Kees. Nekk Kees, bu ma demee liggéey, bu ma wàccee, dafa am benn kaay waa bitig la, borom bitig la, day jaay bitig. Waa bu ma ñëwee, mu jël basam bi lal ko si perem bitig ba, mu ne ma teddal fii. Après moo mu ñibbisi. Bu mu ñibbisee, foofu ci laa nekk, foofu laa nekk. Après ci laa nekk ba 2 semaines, 3 semaines bi, benn kaay, benn karam mu commencé, mu jënne dem ba liggéey, mu ñëw fekk ma foofu, mu ne ma booy, ma ne ko waaw. Mu ne yow lan la? Ma ne ko dara. Mu ne yaa naa yow yaa doon karale fii? Ma ne ko déedéet, man liggéey laa nekk, Guinée Bissau laa jógee, mais kaay bi bu ma wàccee rek mu jox ma basam bi lal ma fii nii, mu dem. Mu ne ana kooku amul xel. Ma ne ko ah, man fii laa nekk de. Après mu jël si ma, yóbbu ma seen kër. Ma ak foofu muy woo yaayam, mu ne ko ah, bii nii tee ko fii ba ma ñëw, ba mu wàcc. Bu mu wàccee fii la nekk di liggéey. Bu mu jógee liggéey, mu ñëw tëdd fii. Après ci la ma bàyyi ci loxo la yaayam. Après mu dem liggéey. Foofu laa nekk. Bu ma demee liggéey, ma ñëw foofu. Bu ma demee liggéey, ma ñëw foofu. Ma ne ko benn suur, ma woo ko, ma ne ko ah, man mais damaa bugg a jàll. Mu ne dem fan? Ma ne ko Dakar. Mu ne déedéet. Yaayam mu ne déedéet, doo dem. Ma ne ko ah, foo ma dem? Mu ne yow koo xam Dakar? Ma ne ko xamuma kenn. Boobu woon wolof nii dara dewuma.
D'accord, sa wolof yi seetutoon.
Waaw, dara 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 sax. Voilà, mu ne ma ah, mu ne doo dem. Ma ne ko déedéet, foo ma dem rek. Mu ne déedéet. Après ci la yaayam mu si fii kay moom, et puis foo ma bàyyi ko mu dem, comme nii fu mu demee nii, mu nekkee nii nii nii, foo mu dem rek. Après ci la ma wax, mu ne ma ah, sa xaalis bi da doo ko laalu paas, dinaa la jox paas boobu si du sa xaalis laa ko jëlan, sama xaalis laa jël ma jox la ko nga dem. Après ci laa jël 15 000 mu jox ma ko. Xaalisam. Après ci laa ma jógee foofu ñëw Dakar. Boobu Cambérène laa nekkoon. Cambérène, après bu ma nekkoon si Cambérène, si jumaa ji foofu laa tëddoon. Bu boor sedd rek ma jóg di wut, di woor, di wut liggéey. Après ma daje ak benn soose suñu mbokk, ñu ne ma laaj leen man, mais ma ne ko yéen fa waa fan ngeen? Ñu ne waa la Guinée, yeneen ñu mu ne waa Guinée Bissau, yeneen ñu ne waa Casamance. Après man leen ah, man fan yii laa ñëw, mais xaw ma fi kenn, si jumaa bi laa fanaan, liggéey liggéey sax laa doon war. Ñu ne ma ah, mu ne ma après ñu ne demal nga jël sa saag bi. Ci laa dem jël sama saag bi, ñëw ànd ak ñooñu ba seen foyer ba, nekk foofu di liggéey di liggéey. Ñu liggéey ba une semaine, 2 semaines, bu ñu commencé am ay 2 weer wala 3 weer, ñu commencé jóg fii dem Kayar. Liggéey liggéeyaat encore foofu. Ci laa bu jógee foofu dugg Ndara Saint-Louis. Ma nekk Saint-Louis di liggéey, di roose tool. Waaw, foofu laa nekk di roose soble, carotte, nawe, ay affaire yooyu xam nga. Ma nekk foofu di liggéey ba ma am 2 at. Ma jógee foofu dem Guinée.
Après ma jógee foofu ñëw, ci laa commencé jàng peinture.
D'accord.
Waaw.
Noonu nga def daal am jaar-jaar fii Sénégal.
Waaw.
Donc loolu am na solo. Maa ngi lay gërëm en tout cas, di am mbégte bu baax a baax doon la dalal si plateau jotaayu émigré yi, doon wuyoo si turu Aliou Faty. Tey jii ku la bëggoon jot tey, si ban numéro la la mën a jotee, bu fekkee ne daf la soxla wala pour dimbale la? Jàpp nga numéro bi wala?
Non, jàpp ma ko. Kon Boo mooy numéro boobu.
D'accord, loolu xam naa. D'accord, alors xam naa dinañ ci ñëw suñuy jeexal si li nga xam rek moom moo di alors si émission bi. Ñu dem seetaan li nga xam rek moom moo di ñetteelu pàcc bi si jotaay immigré yi, mu nekk image du jour. Ma ànd ak tuuti ak Ismaël Fall ci régie, ñu ñëwaat.
Début bi nga ñëw ci benn réew bi nga xamee ne nii muy Lampedusa, ndax ñu bëri Lampedusa la ñuy wàcc, woo ñëw jaar Italie, ñenn ñi ñu dem France wala yeneen dëkk yi. Ndax tey jii ne bu nekkee da nga jóge Sénégal bëgg a ñëw ci Europe bi te xamoo fi kenn, amoo foo dal, amoo benn nit boo xam ne nii yow xamoo ko ci réew bi, boo ñëwee sa dund dafay metti. Ndax Europe dafa doon réew bi nga xam ne nii ku xëy dem na liggéey, fii nii kenn talul kenn. Kon donc boo leen di nekkee ne da ngeen di ñëw ci Europe, man du ma ne kenn bu mu jël gaal gi wala kenn bu mu jël yoonu suuf si, mais li gën moom booy ñëw Europe nga jël avion, ñaan sa visa, même bu nekkee ne visa jafe na sax. Suñu état yi war nañ liggéey ci loolu noonu, yombalal visa yi ñi nga xamee ne ni dañoo bëgg a ñëw ci réew Europe bi. Comme tubaab bi bu ñu bëggee ñëw Sénégal wala yeneen réew, du ñu ñaan sax visa. Loolu tamit ñu ngi koy sàkku état bi ñu jàppale ñi nga xamee ne ni dañoo bëgg a ñëw ci réew Europe bi. Di ñaax nit yi rek, boo leen di ñëw ci Europe, comme li ma bëggoon wax sànq rek, boo leen di ñëw ci réew Europe yi, na ngeen xam kenn au moins ci réew bi ngeen bëgg a dem, wala ngeen dégg làkk bi, wala boo leen déggul làkk bi sax ngeen mën a lijjanti seen bopp. Ndax tey jii ni Europe boo fi ñëwee, amoo foo dëkk, amoo fi mbokk, amoo këyit, te boo amul këyit doo liggéey. Loolu moom dama leen koy wax mu leer naññ, ndax gis naa fi ay nit yu jóge ci gaal gi, bañ fi ñëwee ci asile la ñuy nekk, tubaab yi di leen jox ay kër wala di leen jox ay këyit, di leen dawloo balaa ñu am këyit. Des fois Italie sax nga gis ñuy maye ay këyit, mais gëj nañ maye këyit. Kon donc lillahi wa rasulihi, boo leen mënee jël yoonu avion bi moo gën. Mais nag nit ki lu muy yëg bay jël gaal gi bay ñëw ci Europe bi, kenn mënu ko wax toogal. Di ñaan rek suñu nguur gi nañ jàppale jeunesse bi. Sénégal metti na, Europe metti na. Europe na mu meloon bu njëkk melatu ko. Kon donc maa ngi yemale kàddu yi foofu noonu, jërë ngeen jëf. Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal 7, maa ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu seen émission bi, di rafetlu.
Jërëjëf la régie, ñu ngi leen di gërëm bu baax baax si ñaari éléments yooyu noonu. Aziz nekk fële sa diwaanu Italie, dégg ngeen message bu am solo bi nga xamante ni daal na koy lancé jëmale ko si ndaw sénégalais yi, waaye tamit si ñi nga xam rek ñoom ñooy jël yoon bi ak réalité yi foofu noonu. Beneen image bi mu nekk ay ndaw yu nekk ci gaal bi, daanaka sax àgg di wane joie, di wane voilà mbégte ak contentement ginnaaw bi ñu accès fi nga xam rek moom mooy bitim réew. Donc jërëjëf en tout cas tuuti ak ki nga xam rek moom mooy Ismaïla Fall si régie. Donc mun ngeen a contacter Aliou Fati si 70 370 76 14, 70 370 76 14. Mu nekkoon invité bi Aliou Fati. Donc di ko gërëm bu baax baax, waaye nag laataa ñuy tàggatoo di gërëm bu baax ñi nga xam rek ñoom ñoo di KMS, di Xelxom multi service.
Waa Kër Serigne Saliou nekk fële sa Kaolack, quartier bi ñuy wax Maloum, en face lycée technique et commercial El Hadj Abdoulaye Niass bu Kaolack. Donc ñoom ñoo fa nekk di def ay liggéey yu ama am solo, fas yéene ànd ak ñoon si jotaayu immigré yi. Lacoste yi ñuy sol, ñoom ñoo ko defar. Am na si yeneen xeetu baax baax yi nga xam te dinañ ko indi fii si kër gi Sénégal 7, incha Allah. Cheikh, maa ngi lay gërëm. Sérigraphie la ñuy def, infographie, imprimante, impression numérique, tout ce qui est flocage ak ay tableau yu yanji. En tout cas mun ngeen a contacter si 76 76 wala 75 746 66 66 wala 75 653 00 00. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di gërëm toute l'équipe Sénégal 7. Merci beaucoup à Papa Massamba Ndiaye. Tey nag daf ma wéetal, waaye gis naa tuuti ak kii di Ismaïla Fall si régie bi. Merci beaucoup à toute l'équipe, di leen jox dig daje ba dimanche prochain ak beneen invité si jotaay immigré yi. Jaa ngeen jëf.
Présente Jotaayu émigré yi, émission bi leen di jox yaakaar, l'émission qui vous donne de l'espoir. Ndaw ñiy jël gaal gi di dem, yoonu suuf mbaa yoonu avion, jafe-jafe ñuy jànkonteel ci yoon bi ngir mën a dem bitim réew. Sénégal 7 TV moo leen di dëgtal jotaayu émigré yi ngir mun leen jox espoir ci réew mi ak ci Afrique, jafe-jafe yi xale yi di dund. Dans l'émotion,